Ngi sant Yàlla ci ay ngëneelam, di sant Yàlla ci rafetal gi mu rafetal jëme ci nun, di seede ne Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala ku wéet la, di seede di saxal risalata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom, di sëlmal ci moom, di fàttali suñu bopp, di leen fàttali ragal Yàlla, di fàttali suñu bopp, di leen fàttali ne Alquraanul Karim, as-sunnatu nabawiyatu sharifa, ñoom ñaar ñépp dañuy ñaax di soññ góor ñi ñu taxawee àqi seeni soxna. Moo xam àq yooyu dafa war, góor ñi war nañoo taxaw ci taxawe ko, matal ko. Moo xam àq la yoo xam ne dañ koo sopp. Loolu mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan digal góor ñi, ñuy sàkkoo dénku ci jigéen ñi aw yiw. Ci loolu ñu jéem a teg xaq yi nga xam ne jigéen am na ko ci boroom këram. Bi ci jëkk mooy rafetal ànd. War na ci góor ñi ñu rafetal seen ànd ak seeni soxna. War na ci góor ñi ñu nooy ci jamono ji nga xamee ne ñi ngi ànd ak seeni soxna. Waaye góor ñi it war nañoo yërëm seeni soxna. War nañ leen a muñal lor yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci ñoom di wàcc ci sa kaw. Ñu bàyyi xel ne rafetal ànd gi lu war la, Yàlla ëllëg dana ko laaj. Ñu bàyyi xel na itam muñal leen lor yi lu ñu sopp la, ndax Yàlla moo wax ne dee leen ànd ak ñoom ci njekk, dee leen ànd ak ñoom ci rafetal. Rafetal googu moo xam jëkkër la, moo xam baay la, moo xam kilifa la ci ndaw si, kenn ku nekk war nga rafetal ci jigéen. Waaye li ñu namu ci ndigal lii bil xusuus mooy war na ci boroom kër mu rafetal jaxasoom ak soxnaam. Ba tey bokk na ci àq yi nga xam ne jigéen am na ko ci boroom këram. Góor gu ne war ngaa xamal sa soxna li aju ci wàllu diineem. Ëllëg sa boroom dana la ko laaj, ndax yow yaay ki nga xam ne yaa koy sàmm. Bu ëllëgee borom bi laaj la nan nga ko doon sàmmee. War nga koo xamal lépp lu mu xamul lu aju ci wàllu laab, wàllu njàpp, wàllu dereti mbërëg, deret ji nga xam ne soxna si dana ko gis, lan mooy ay àtteem ci jamono ji nga xamee ne deret jaa ngi ñëw ci moom ak bu deret ji jeexee, ak àttey dereti wasin. War na koo xamal mbirum julli, war na koo xamal mbirum koor, waaye war na koo xamal it ay aayaat ci Alquranul Karim, waaye war na koo xamal lan mooy tudd Yàlla, war na koo xamal lan la war a def ak ban taxawaay la war a am ci ay mbokkam, ay dëkkandoom, ay àndandoom. Loolu góor gu ne war nga taxaw temm ngir xamal ko sa soxna. Moo tax dañuy wax ne góor bala muy takk soxna war naa góorgóorlu ba xam diineem, ndax mu raw soxnaam ba mën koo jàngal. Bokk na ci àq yooyu, góor war nay digal soxnaam li leen Yàlla boole digal, waaye war nay tere soxnaa yépp li leen xam moom leen Yàlla boole tere. Loolu dañ koy jële ci waxi Borom bi subhaanahu wa taala: digalal sa njaboot, digalal sa ñoñ julli, fegalal sa bopp ak say ñoñ safara. War na ci góor muy tere soxnaam def lu bon ak wax lu bon, waaye war na ci góor muy digal soxnaam jaamu Yàlla. War na ci góor muy digal soxnaam njëkk yi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala daf ko def muy ay njëkk. Bokk na ci àq yi, góor war naa fiir ci soxnaam, ndax ëllëg yow lañ koy laaj, Laaj boo xam ne day mat sëkk, dara du ci manqué. Waaye ëllëg it yow la ñuy laaj sa soxna ci kanamu nit ñi. Kon sa soxna danañ la ko laaj ci kanamu Yàlla bu ëllëgee, waaye fii ci àddina it danañ la laaj sa soxna ci kanamu nit ñi. Soo bàyyee sa soxna muy def lu ko neex, lu ko neex mu wax, lu ko neex mu def, nu ko neex mel, donte loolee muy def wuute na ak sharia, wuute na ak li nga xam ne mooy aada yi nit ñi, yow bala ngaa dem ëllëg, bala ngaa dem alaaxira, nit ñi ñoo lay njëkk a xeeb, ñoo lay njëkk a yàpp, ñoo naan kii day amul benn personnalité ci kanamu soxnaam, kii day soxnaam a ko yilif, ndax soxnaam saa ngi nii nu ko neex mel, lu ko neex def, lu ko neex wax. Yow demaguloo alaaxira, am nga kersa, am nga gàcce. War na ci góor mu fiir ci soxnaam, bu mu bàyyi, bu mu nangu mukk keneen di bànneexu ci ab taaram, wala keneen di bànneexu ci aw melokaanam, wala muy bànneexu ci awraam. Waaye noonu it kazaalika jigéen dafa war a fiir ci boroom këram, warta bàyyi boroom këram, warta nangu mukk boroom këram di ko bokk ak keneen ku dul soxnaam képp. Loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ku fiir la, waaye ku gëm Yàlla it nag dangay fiir. Waaye fiiraange googu nag waxuñu ngay topp sa soxna fu mu dugg nga dugg fa, fu mu jaar sa bët tegu ci moom, lu muy wax ak ku muy waxal ngay jéem a xam la muy wax ak keneen ka. Yooyu bokkul ak fiiraange, waaye yooyu ñaaw njort la, te borom bi subhaanahu wa taala daf koo tere. Beneen àq bi mooy li ñuy wax can, góor moo ko war a sax, moo ko war a jox soxnaam. Kazaalika dund itam góor moo war a dundal soxnaam, donte soxna si am na lu ne gàññ, bu ko neexee denc ko ci poosam, boroom këram di ko dundal. Àq la joo xam ne nii moom can jigéen ji moo ko moom. Daganul ci baay, daganul ci jëkkër, daganul ci mbokk muy laal ci can gi, wala muy lekk ci can gi, wala muy def dara ci can gi, te soxna si mayu ko ko ci xol bu sedd guy. Bu fekkee ne nga xam ne def na ko, na xam ne lekk na lu xaraam loo xam ne bu ëllëgee danañ ko ko laaj. Kazaalika dund bi itam góor moo war a dundal soxnaam ci dund boo xam ne dund bu jaadu la. Góor warta xiifal soxnaam, warta rafleel soxnaam, waaye waru ko sànni it ci bitti, ci mbedd mi, waaye daf ko war a dëkkal. Waaye bokk yi, bokk na ci àq yooyu, bu la Yàlla dénkee ñaari soxna wala ñett wala ñeent, nga maandu seen diggante ci wàllu fanaan ak yendu, ci wàllu dund, ci wàllu dëkkuwaay. Na nga xam ne boo tooñee war a fanaan fii dem fanaani feneen, na nga xam ne am nga bàkkaar boo xam ne bu ëllëgee borom bi subhaanahu wa taala dana la ko xisaab. Nañu ragal Yàlla ci suñu diggante ak suñuy soxna, nañu ragal Yàlla ci suñu diggante ak suñu boroom, waaye nañu ragal Yàlla it ci suñu diggante ak suñuy njaboot. Allahuma wajjihna wijhatan saaliha wa qawwina bi xubbil iman. Allahuma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. Yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimin.